Moom mooy Anaconda, borom le 13 avril ak borom mois de juillet, moom Ndiaye production. Waaye combat spécial bi ñoom ñooy tuus noonu. Troisième combat de la soirée, mbokk yi, ñu xool présentation bi te ñëwaat. Franc 2. Franc 2 ak Doxul. Franc 2 ak Doxul. Doxul mooy borom ngemb lu bula lu am lu weex li. Doxul, ah Doxul, da ngaa war a dox de. Ay waay, damay dàq seet. Franc 2 ak Doxul, mbokk yi, ñoo nekk ci diggi géew bi, ñu ngi noonu. Franc 2 Doxul. Waaw, Ismaïla Ndiaye Rambo bu Rufisque, waaw, Mor Big Jo Big Boy Jackson kese, waaw. Ndeysaan, Franc 2 Doxul. Franc 2 Doxul. Franc 2 moo féete à gauche, Doxul moom moo féete à droite. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu. Mu ngi leen di wax coup de sifflet bi moo leen di boole, moo leen di tàkkale, waaye nee naa la duñ ko jëfee de ñii. Franc 2 moom moo féete à gauche, Doxul moom moo féete à droite. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, arbitre sifflé na, mbokk yi. Franc 2 Doxul. Franc 2 moo ñu won kanam, Doxul moo ñu wone, moom moo ñu won ginnaaw. Ñu ngi noonu. Ah, doon na ko mu daanu lay la xëy la laa Doxul. Waaw waaw waaw. Ndeysaan, Ndiaye Sarr, maa ngi lay nuyu. Ndiaye Sarr a ngi noonu, waaye fii nag sedd na de. Ma ne ko waaye fii sedd na nag. Ndeysaan, troisième.
Combat jàll na, waaye Baye Balla Mbuub fan nga ne? Man ko Baye Balla Mbuub bàyyil tardé. Ndeysaan, quatrième combat se prépare ou bien quatrième Momar 2 ak Bébé Thier. Man ko Momar 2 ak Bébé Thier mbokk yi, moom mooy quatrième combat de la soirée. Quatrième combat de la soirée nañ nekk ci géew bi. Waaye Baye Balla Mbuub tey daa tardé. Baye Balla Mbuub daa tardé tey. Quatrième combat Momar 2 ak ki nga xamante ni mbokk yi, mais Baye Balla Mbuub nag wax ak yow jot na quoi, yor ñaari galon rek jar na lii tamit. Baye Balla ñëwal, instant bi dafa sedd quoi. Ak Bébé Thier, Momar 2 Bébé Thier mooy quatrième combat de la soirée. Waaye nee naa leen en route vers le 13 avril si diggante Anaconda ak Mame Balla mbokk yi. Waaye nee naa kon sànq li ma waxoon, Alburax a frappé fort, Quench bay guy gi ndeysaan, ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, Zarko ak yeneen combat yu ñu bëgg a taxawal, yàlla nañ ci yàlla defal jàmm. Waaye quatrième combat de la soirée, Momar 2 ak Bébé Thier. Man ñaari mbëri dañ leen a gisul, Momar 2 ak Bébé Thier.